Maanaam héritage.
Yàlla nee na: inna alladina yakuluuna amwaalal yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira.
Loolu lu muy tekki?
Yàlla nee na képp kuy lekk xaalisu héritage, xale yi am alal ci seen baay, nga di ko lekk te joxoo leen seen wàll, di lekk alal joo moomul, alalu miiraas nga di ko lekk, Yàlla nee na, Pape, yaa ngi mel ni kuy lekk safara, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg.
Maanaam par la force boo ko lekkee mën na reese fii, waaye di nga ko goqi àllaaxira.
Nee na safara. Xanaa déggoo aaya bi fi mu daanoo? Wa sa yaslawna saira. Nee na safara nga fay reesali jee. Réew mi, Pape, am na ñoo xam ni miiraasatuñ. Nit kuy dund bàyyi fi alal, yoonu jàmbur nekku ca. Ku bàyyi ji jur te nga judd ci buumu sëy, buum maanaam judd ci sëy bu valable. Ki judduwul ci buum moom bokkul ci miiraas bi. Ku judduwul ci buumu sëy bokkoo ci miiraas, kenn di ko xala, kenn du ko négocier. Diine Yàlla ji amul négocier. Yenn saa yi nga dégg ku ne ah, judduwul ci buum de, waaye ah, kon nañ ko jox 40 millions yi rek na. Yaa ngi teggi àtte Yàlla de. Ku judduwul ci buumu sëy.
Waaye yow mën ngaa lege.
Luy lege?
Mooy ni judduwul ci sëy waaye sama doom la, maa ko bàyyil lii.
Avant ngay dund, avant ngay faatu.
Waaw, ci dundu.
Avant ngay faatu. Te maye bi it ci sharia dafa am lim. Am na fooy toll ci feebar, kenn dootul accepter sa maye.
Mais genre xale boo adopté, parce que adopté xew na.
Maa ngi ñëw, Pape. Am na ñoo xam ne dañuy feebar tëdd ci hôpital bi, nga xam ni kii dans un mois mu faatu. Ñu profité bëgg nga may sa kër ga nekk Yaraax diw. Sa oto sàngam may ko sa doom diw. Bu fekkee da ngaa noboon sa ñaareel nob yu ëpp nag, mu sax ci sa nopp yi, kër gi nekk Almadi da xam naa ni moom Moussa nga koy jox rek wala Daawda.
Waaw.
Jox ko Moodu. Mu nopp la, may ko ko. Nga xañ ko ay doomi aawo bi wala mu may ko doomu aawo bi, bàyyi doomu ñaareel yi. Pap, miiras dafa sensible. Yàlla nee na ki doon dund, alal ji mu am nañ ko séddale, teg ko ci dëgg. Yenn saa yi nga gis koo xam ni mooy xam ki faatu ñaata compte la am, lan ak lan a nekk ci alalam, kooku mooy jiite lekk gi. Mooy ñëw di wane ni ki dem sama xarit la, naan ñàkkoo leen baay ak bilaay di ngeen xam ni seen baay demul maa fi nekk ak naan jigéen ñi na ngeen xam ni seen jëkkër demul maa fi ne dara, day lewal rek. Xool ka ca gën a mool mu tebbi ko.
Dëgg la de.
Lànk. Nanu bàyyi alalu miiraas yi ñuy lekk. Nañuy teg miiraas mi ci yoon.
Wala nit faatu, balaa kenn ñëw nga daw dugg ci néeg bi, jël daanaka ay oram ak ay bagaasam, toog ne patt ak moom.
Mayoon na ma nangam. Mayoon na ma nangam te mayu la ko.
Loolu du rees.
Baaxul. Ba pare léegi miiraasatuñ, dañuy séddale. Séddale ak miiraas nag bokkul. Bu ñu la dee miiraas, dañuy laaj ñaata soxna nga am. Ñu ne 4, 4 yooyu la ñuy miiraas. Boo amee 5, cinquième bi bokkut. Boo amee 6 jabar, sixième bi bokkul. Boo amee 7 jabar, septième bi bokkul. Ñi Yàlla wax ni ñooy donn ci miiraas mooy quatre femmes yi ñoo dagan. Doom yi juddu ci yoon ñoo dagan, ñoo ñooy lekk ci miiraas mi. Imam bi miiraas li muy atte day xam ni day njegenaayoo loxo ndeyjooram, da koy atte ci dëgg. Taawu kër gi it xam ni moom itam bu lekkee lu mu warta lekk dana ko layoog Yàlla. Maa jege woon sam papa, maa yoroon ay bienam, man la sam papa daan dénk. Tax nga sukkandiku ci alal ji xañ say rakk. Yaa ngi lekk safara, yëg nga ak nga ñàkk yëg.
Waa doom ji juddu ci takk suuf nag, dugguma ci benn cas, ay question rek yu may laajte nii. Gisoo tey damaa sedd, tey dugguma ak yow ci benn gàmm. Xam naa Buuba Nduur bigam la yore ak fëyam di xaar ma déraper rek mu jox ma demande d'explication. Moo tax tey damaa civilisé, réglé. Bu ngeen seetloo damaa réglé rek. Dama bëgg a xam ndax doom ju juddu ci takk suuf dina bokk ci miraas bi.
Xam nga Pape, takk suuf dafa am lu ci nekk. Wax naa ko démb, xaw ma bërki démb, ci interview bi ma leen doon def, ma ni leen takk suuf fi muy daganee ci lislaam day bis bu nu ko leeralee ci réew mi, ña cay sukkandiku pour def ko dana bari. Parce que fi muy daganee jullit pour mu def ko, ñu ci bari cas boobu daf leen a arrivé. Mais am na ñoo xam ne fi ñu bëgg a sukkandiku takk suuf mënta dagan ci ñoom. Mooy man kat damaa gis ndaw sii, bëgg naa mooy ak moom Yàlla, bëgg naa sëy ak moom te bëgguma sëy ak moom ci mooy Yàlla. Ma ne naa ko takk takk goo xamante ni bii teguwul ci dëgg, muy lépp ay tappale la. Benn ñi nga représenté ni ñooy say kilifa, duñ say kilifa, da nga leen a luye, muy benn. Ñaareel ba mooy ndaw si ci boppam waxul ay kilifaam ni takk nañ ko. Loolu fu muy dagane?
Waaw, mais dañuy bañ a bàkkaar yow it moo tax.
Mais Pape, loolu mënta dagan.
Lu ñuy nëbbu? Sa papa yow yëgu ko. Xam nga bu dee jànq nga déjà, kenn amul autorisation maye la ci sharia te sa papa d'accordul. Ku mësta sëy, ku ko maye te baayam d'accordul, sëy bi valable.
Mais ku sëy ba pare mën na maye boppam.
Mën na maye boppam boobu tamit sew-sew la. Xam nga luy mën na maye boppam? Mooy kenn dootu ko tànnal jëkkër.
Mooy tànnal boppam.
Mooy tànnal boppam.
D'accord.
Mais du mën nga maye sa bopp bi rek, da ngay jékki-jékki rek ñëw ni yaay takk nañ ma dem, papa takk, loolu fan la am?
Dëgg la de.
Ñu bëri nag dañoo nooyal may mën nga maye boppam bi naan man kay je suis divorcé fi mu ne nii kay, su ma gisee ku baax, ku yiw, ku waxi dof.
Ku jullite. Modou Fall, dama lay bàyyi ñu dem ci beneen question très rapidement. Kii mu ngi laaj naan: est-ce qu'une femme peut épouser un homme moins âgé qu'elle? Maanaam ndax jigéen mën naa sëy ak koo xam ni moom ndaw si moo ko mag?
Pape daal, xam nga yonent bi ñaata at la ko Xadija magee? 15 ans.
15 ans, 15 at.
15 at la Sayyidatuna Xadija magee yonent bi.
Kon mën nga gis ku la mag wala ku la mën a jur nga bëgg ko.
Mais waaye Sëy amul âge.
ngeen sëy. Ok, sëy amul âge, c'est très clair ah. Sëy amul âge.
Naka la ko français bi waxee phrase bi? L'âge ne compte pas, c'est l'amour qui compte.
Oui, voilà, c'est l'amour moi ce qui compte. C'est vrai aussi ah. Ouais.
L'âge ne compte pas.
Et quand il y a amour, voilà.
C'est l'amour qui compte.
Ouais, c'est sûr, c'est sûr, c'est sûr, c'est sûr. Donc bu la jigéen bi magee ngeen bëggante, amul benn ngaañ ñi bakkaar.
Ku la magee 15 ans mën ngaa sëy ak moom, bu ko ragal. Gis nga koo bëgg, yaa ko mag, yow ndaw si, jikkoom doy na la. Bu ci say kilifa d'accord nañ leen maye, bul daw ay débat ak ay wax. Parce que réew mi, xam nga boo magee, boo takkee ku la mag, buñ xëyee yow la ñuy revue de presse. Waaye yow yëg nga ni Oustaz Modou Fall moroomu ndayam la takk.
Te du saa si mère dañ leen di bëgg.
Ñëpp ñu bëgg.
Mu ngoog saa dama seet leen ci kër ay kër mère. Mais dara nekk ci.
Sunu ay soppee fa nekk rek.
C'est juste l'amour qui compte. Donc bu dee gis nga jigéen bëgg ko, bu la magee sax.
Mën nga koo takk.
Sëy ak moom dagan na.
Waaw.
Ñu dem ci beneen question bi. Lu Yàlla wax ci yàq biir, oustaz? Que dit l'islam sur l'avortement clandestin, yàq biir?
Rey nit la.
Ah bon?
Bakkan buy dund nga rey ko te tey ko. Yàq biir rey, yàq biir rey bakkan la. Looy daw gàcca? Gàcca ngay daw ba jëlee ca bàkkaar. Ñu àtte la bàkkaaru ku rey nit. Alaaji Pap, te xam nga lu Yàlla wax? Wa man xatala muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Yàlla nee na ku rey bakkan te tey ko, safara nga jëm sans intermédiaire. Léegi da nga ëmb, ñu ne la am nga un mois, 2 mois, nga ni naan pilule yàq ko parce que sama copain bi daa rëccile. Ëmb am ci.
Accident de travail la yow tam. Ça arrive hein. Ça peut arriver. Du ñu ay wàlliw, du ñu ay robot, du ñu ay xutbu. Des fois mën nga def dara.
Mais da ngaa war te jege ba ëmb di am.
Accident.
Pap, da ngaa war te jege ba ëmb di am.
Seytaane bu la mënee nga tuur ndab li. Seytaane itam da lay mën yenn saay ala kulli Yàlla.
Est-ce que xam nga ni Pap, naan ay pilule, pilule lendemain.
Boo ko xamee? Faat nit la. Dafa lay laaj rek. Pilule du lendemain moom, après bu émission bi jeexee di nga ma wax foo ko xamee. Mais àggalil ci li ngay jàngale ndax ñu ngi waaj a tàggoo, 2 heures jot na te dañoo war a julli ju juma. Pilule du lendemain, oustaz, foo ko xamee? Loolu dinaa ko régler ci kanam parce que yéen it lu ñu leen waxal yéen a pilule du lendemain ci kuy dox ci naasiril xaq bil xaq jar na ay question, mais répondre ci lii ngay jàngale très rapidement ndax avortement clandestin dagan na, yàq biir?
Pape, yàq biir daganul. Doom ji nga yàq xamoo lan la mën a doon ëllëg. Bakkaar bi nga ci am Yàllaa koy bind. Bañ gàcce ba tax nga faat bakkan jaru ko, bàyyi ko mu dund. Seytaane mën na mën ku nekk ba mu juum. Ku yekkagul waroo reetaan ku xëmle, parce que en chaque moment mën nga xëmle. Dégg nga wax bi? En chaque moment mën nga xëmle. Kon nag jarul yàq, bàyyi ko mu dund.
Waaw, mais am na période boo xamante ni nag oustaz ñooy waxante. Am na diggante bi doom bi sosu, am na durée boo xamante ni liir bi ci biir bi du amagum ruux.
Yow daal Pape, kon comprendre.
Ah, mais man damay jànga.
Doomu aadama.
Wala oustaz yi.